Yéen sunu yaay booy yi, yéen sunu papa yi, yéen sunu mag yi, yéen sunu nijaay yi, yéen dama leen a bëgg leeralal nan la ñuy voté fii ci Touba. Ndax nag Touba mooy dëkk boo xam ne ñu baree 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 bari mënuñoo voté, ñu bari xamuñu nan la ñuy voté. Am na ñoo xam ne danañ xëy suba sangu gaaw defar seen kër, bu dee jigéen ñi jël sareet, jël oto dem voté, waaye la nga voté baaxul ndax danga xamul nan la ñuy voté. Loolu laa leen bëgg a indil ay leeral. Touba, il faut que nit ñi ñu expliquer leen njariñu vote. Njariñu vote, il faut ñu expliquer ko askanu Touba, waaye nan la ñuy voté. Ndax Touba, bu élection yi jàllee bañ compter ko ba pare, dañuy gis ni ay junni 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 ci ñuy voté, liñ voté dara baaxu ci, ndax xamuñu nan la ñuy voté. Mbir nag bala nga koo def danga koy xam. Yàlla sax dana da ngeen may xam doog maa jaamu. Te élection yii di ñëw dafa am solo ba nga xam ne askan bi dañu war a génn dem voté ci, waaye xam d'abord nan la ñuy voté. Ndax ni ñuy voté Touba ak ni ñuy voté feneen dafa xaw a am différence. Loolu laa leen bëgg leeralal. Li nga war a njëkk a def mooy dangay waajal sa bopp, yow mi war a voté ji, rawatina yow sama yaay booy bi, yow sama papa bi. Ndax am na ñoo xam ne mënuñoo liir, mais ñàkk a mën a liir teewuta ñàkk a bañ a mën a voté. Li nga war a njëkk a def mooy balaa bis bi, balaa bisu voté, dangay préparer sa bopp. Ki nga dëkkal ci kër gi te mu mën a liir, wala borom boutique bi ci koñ bi mën a liir, moom ngay jox sa carte d'identité, na ko xoolal ma ban centre de vote laay voté ci Touba, xoolal ma ba xam fan laay voté, ba xam Al Azhar laay voté, ba xam Daaru Manaan laay voté, wala fan laay voté. Mu xoolal la ko avant bisub élection yi. Loolu li mu ci jublu, damay bañ bisub vote bi ngay wër, ndax Touba am na ñoo xam ne bisu vote bi centre bu nekk la ñuy dem, dugg saret fii ñu ne la du fii, fële la, nga dem jaabante ba sonn, mujj dem ñibbi sa kër. Loolu nag pour boo bañee mu dal la, balaa élection yee ñëw, da ngay jël sa carte d'identité, yow sama yaay booy, yow sama baay booy, nga wan ko ki nga dëkkal ci kër gi wala ki ci koñ bi, na ko ban centre laay voté, fan laay voté ci Touba. Su la ko waxee, xam na yow bu bis baa soo ndekkee ba pare rek nga sol saw dàll, dugg oto wala nga dugg sareet, def directement sa centre boobu fi ngay voté. Soo fa demee di nga am ñoo fa fekk, nga ne leen man de nee nañ ma centre bii laay voté, waaye ban bureau de vote? Dina nga gis koo xam ne dina la liiral na la yow kat bureau sàngam ngay voté, dina la wax bureau bi ngay voté. Léegi yow sama yaay booy bi, bu la ko waxee nga ñëw nag rang, ndax soo ñëwee fi ngay voté ci centre bi te laajoo bureau bi, di nga rang fenn rang bu yàgg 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 ba dem ba war a voté, ñu ne la yow fii waroo fee voté, nga dem di rangaat feneen. Loolu nag dafa war a mën a ñàkk. Pour mu ñàkk, pour loolu bañ a am, boo ñëwee ci centre bi da ngay laaj ban bureau ngay voté. Bu ñu la ko waxee nga dem taxaw foofu rang. Léegi soo rang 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 ba sarang ñëw sax ay nga war a dugg, nga dugg yow sama yaay booy, yow sama pap, nga yor sa carte d'identité. Touba laa leen di expliquer de, ndax Touba ni ñuy voté ak feneen ni ñuy voté bokkul. Boo duggee nag ci biir bureau de vote bi, boo duggee da ngay fekk ñu toog. Ñooñu nga fekk ñu toog ci biir, ñooñu ñoom lañ dénk ñu saytu vote bi. Boo dikkee ñooñu ngay jox sa carte d'identité. Boo leen joxee sa carte d'identité, ñu vérifier la. Bu ñu la vérifier lee ba xam ne yow mii kat fii nga war a voté lépp leer na, ñu ne la léegi demal nga voté commune. Soo voté commune ba pare doog a voté département. Waaye nan la ñuy voté commune? Ndax Touba mbirum bulletin blanc bi ak benn liste moo fi am, dafa jaaxal ñu baree baree bari. Touba da leen a jaaxal. Loolu la leen bëgg a leeralal, ndax ñaari yoon ngay voté. Bu njëkk bi mooy commune bi, bi si topp mooy département bi. Su dee nag da nga bëgg a voté commune bi, Ñaari bulletin nga fay fekk. Bulletin bu marron, bulletin bu marron ak bu weex. Bulletin bu marron ak bu weex. Bu marron boobu nag moom la président Macky Sall wax ne mooy listu Benno Bokk Yaakaar. Léegi bulletin marron, bulletin blanc. Nga jël bulletin blanc bi, jël bulletin marron bi. Nga jëlu enveloppe ak ñaari bulletin yooyu, nga dem làqatu. Làqatu si mbañ gàcce bi. Comme sunu mbokk bawol bawol yi, bu ñuy génne xaalis ni ñuy làqatoo, da ngay dem làqatu foofu. Bu ñuy wàññi xaalis, sunu mbokk commerçant yi, bu ñuy wàññi xaalis ñuy làqatu. Noonu ngay làqatoo nag si ngay jël bulletin blanc bi ak marron bi, yaay xool bi la si neex, bi la ci neex ngay dugal ci biir enveloppe bi. Bala neexul nga sànni ko sa mbalit ma, ndax mbalit moom loo fa sànni neexu la. Da ngay xool bi nga xam ne neexu la ci bulletin blanc bi ak marron bi, bi la ci neexul ngay sànni si mbalit mi, jël bulletin bi la ci neex nga dugal ko ci enveloppe bi. Boo ko dugalee ci enveloppe bi nag, bul ko coller. Am na ñoo xam ne bu ñu yoree enveloppe moom dañoo jàpp ne enveloppe moom boo ko yoree danga ko war a coller, kenn du ko coller. Bulletin boobu ngay lem ba mu tolloog enveloppe bi nga dugal ko si, mais di ngay dugal catu enveloppe bi ba mu dugg ci biir, catu enveloppe bi ngay dugg ba ci biir, nga xam ne ki ñi toog foofu collé woo ko, waaye duñ xam exactement kan moo nekk ci enveloppe bi. Yow après yow nga ñëw nga dugal ko nag ci urne bi. Boo ko dugalee nag ci urne bi, pareegoo, ndax commune bi rek nga voté te ñaari yoon la. Waaye nag boo ñëwee nag ci beneen vote bi nag ci département bi, boobu juróomi candidat nga fay fekk, juróomi bulletin. Juróomi bulletin yi nga fiy fekk, juróomi bulletin yi nga fiy fekk, juróom yépp ngay jël. Léegi boo jëlee juróom yépp, jëlub enveloppe, def ni nga defoon, jëlub enveloppe dem sa mbañ ngàcce ba làqatu. Léegi boo làqatoo, da ngay xool juróom yooyu kan moo la ci neex nga dugal ko ci enveloppe bi. Xam nga nit bu la neexee ci enveloppe nga koy dugal, waaye doo ko dugal ci mbalit. Nga xool ki la neex, ki nga bëgg a voteel, ki nga am yaakaar ci moom, nga dugal ko ci enveloppe bi. Yeneen ñeent yi nga dugal ko ci mbalit mi, ndax ki la neexut ci mbalit mi nga koy dugal, nga dugal ko ci mbalit mi, mais ki la neex moom ci enveloppe bi nga koy dugal, nga dugal ko ci enveloppe bi. Waaye nag bul ko coller, bul coller enveloppe bi, waaye na nga dugal nag catu enveloppe yi ba nga xam ne dina làq photo bi nekk ci biir, dina làq bulletin bi nekk ci biir. Ni enveloppe bindoo, mën ngaa dugal dara ci enveloppe. Ab enveloppe fi mu ne nii tey mën nga see dugal 100 wala 1000 francs ci enveloppe, nga def ko noo xam ne kenn du xam lan nga ci dugal te collé woo ko. Noonu la mel. Da ngay jël bulletin ki nga bëgg a voteel, ngay dugal ci enveloppe bi te bul ko collé. Fexe ba nga xamante ni tey enveloppe bi tëju na te nga bañ koo collé, nga dem nga dugal ko ci urne bi. Boo ko fa dugalee, ñu jox la sa carte d'identité, nga signé na voté nga, jël sa baaraamu sànqaleñ bi dugal ko ci encre boobu. Léegi noonu la ñuy voté. Kon mbokk yi, lii laa waxoon ne dinaa leen ko leeralal, ku si jot nga mën ko gën a tasaare ngir sunu yaay boy yi ak sunu papa yi